Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziarewaat, di leen joxaat ci seen wàccuwaay. Di ñëwaat rek ci waa coalition lambar lambari ànd boole ji. Maanaam Yàlla rek moo man. Bis na ko tey le 24 mars daaw ci heure bii, moom mii di dem ci kër sëriñ si di lambar lambari, kër gum dem ñu jox ko kàddu. Daaw ci heure bii bis ne ko tey mi ngi wër centre de vote yu Daaru Musi, ànd ak ay nerveem. Bi mu demee ba xam ne dañ koy gaña, muy jéem a créer ay violence ci centre de vote yi. Ñu ànd ak maturité gu mat, grand yi ne bu leen ko topp. Magum wëndëng la, mag muy jeexal la, moo xamante si nii day dem. Violence la bëgg a créer, ñu bañ koo topp. 18 heures ñu làpp ko làpp yu neex. Guddi googu fanaanu Daaru Musi. Moo tax Yàlla rek a man. Moom mii di lambar lambar yi ci kanamu sëriñ si di wax ay jàmm ak yooyu, mooy nit ki ëpp violence ci àdduna, moom Modou Diagne Fada ak ñi mu àndal. Mooy nit ki gën a bëgg fitna ci àdduna, moom Modou Diagne Fada. Loolu mooy dëgg. Ñoom ñii ànd di lambar lambar yi, ñoom ñooy jël mbër yi ñuy dal ci kaw askan wi. Depuis 2021 ba léegi lu fi am, ñoom association des malfaiteurs bi ñooma. Ñoom ñoo bëgg àndaat di lambar lambari, sonal nit ñi, di wër kër sëriñ si, di fen, di dajale. Mais sëriñ si, avant ngeen di àgg, ñoom dañ leen a comprendre. Parce que bi ngeen nekkee ci nguur gi, sëriñ si dañ daan wax ak yéen suba ngoon, guddeeg bëccëg, faalewuñ leen, mësoo leen a jox benn yitte benn sëriñ. Lu dul ay ñàkki teggin ngeen mas a def ci ñoom. Amul yéen kenn koo xamante si nii ku respecté sëriñ la ci yéen. Wax ju ñaaw, wax ju bon ji ngeen di wax sëriñ si ci suuf, kenn xamul nu mu toll, te kenn rëwu la ci yow ci sa bopp. Kon tey bu fekkente ne da ngay wër kër sëriñ si ne da ngay yàq deru président Ousmane Sonko, loolu da nga cee tuuti. Da nga cee tuuti. Le président Ousmane Sonko fa ko Yàlla defare fekke woo ko. Projet bii bi ko yàllay aboutir dafa nëbb say bët. Kon du yow Fada Diagne yaa mën a wër ci kaw sëriñ si di wax ba sa cin saf ñeex ba nga defee ne mën ngaa yàqal président Ousmane Sonko ak ñim àndal. C'est peine perdue. Bàyyi lambar lambari gi. Waaw, ay caaxaan képp nga nekke, du leneen. Yow boo sañoon maa ngi ci biir suuf, boo sañoon Oustaz Ceeba ngi ci biir suuf, boo sañoon Njaay Tuubaa ngi ci biir suuf, boo sañoon Mara Ñas a ngi ci biir suuf, boo sañoon Cheikh Bara Ndiaye ngi ci biir suuf. Ñun ñëpp ñun dañoo visé ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne àndoon na ak ñoom, ñoom Lamine Niass ak ay xale yu jigéen ngir nga ngeen traversé seen oto ci biir foule, ci biir foule. Bokk na ci li tax du ma mës a bëgg ngóor si. Man dama toog ci kaw oto Cheikh Bara Ndiaye, oto Cheikh Bara Ndiaye bi ay xale nekk ci ron pneu bi, nga xam ne chauffeur Cheikh Bara Ndiaye bi moo mën a dawal, mais koroog dañ leen di rey. Te loolu kenn defu ko ku dul moom Modou Diagne Fada. Kooku moo bëgg a tappalewaat, nekkaat di wër kër sëriñ si ne day jéem a jaxase président Ousmane Sonko. Loolu mënoo ko, parce que seen baay Macky Sall nekk na fi ba jóge fi, mënu koo man, te nekkoon na yore pouvoir yépp te mënu ko woon. Ginnaaw ba mu fi jógee nag, yéen ñi nga xam ne yéen ay doomam, di ay markatam, di ay markati jabaram, ngeen ne da ngeen di wër kër sëriñ si pour yàq président Ousmane Sonko. Loolu mënoo leen ko. Bis naka tey daaw, bis naka tey lañ leen duma ba ngeen yàq seeni tubéy. Législatif jotaat ñu dumawaat leen ba ngeen yàqaat seeni tubéy. Local danañ leen dumawaat ba ngeen yàqaat seeni tubéy. Sëriñ si comprendre nañ leen. Sëriñ si xam nañ ne criminels yi ñooy ñëw ci seen saal yooyu. Sëriñ si xam nañ ne sàcc si ñooy ñëw ci seen saal yooyu. Sëriñ si xam nañ ne le groupe de délinquants ñooy wër di dem ci kër sëriñ si. Du ngeen dara lu ay délinquants yu topp dëkk bi di wër. Du ngeen dara, ay délinquants kese ngeen. Parce que li ngeen di def, ku ci génnee délinquant, délinquant dootu am. Li ngeen di def, ku ci dindi association de malfaiteurs, association de malfaiteurs dootu am. Jël ngeen réew mi, tëdd leen kanam, tëdd leen ginnaaw, ba réew mi li fi nekkoon lépp ne France daal di xëddeen. Le président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ñëw di redresser réew mi, di ko jub ak di ko jubal ak di ko jubbanti. Ngeen du fi amee. Barke Alxuraan dafay amee baa ñu jaar seen kaw, def leen i niiw, suul leen ci armée Sénégal avancé. Parce que yéen su ngeen deewoon wàññiwu leen dara Sénégal, parce que li ngeen yàqal Sénégal moo tax. Barke Alxuraan.
Am na ay président yoo xam ne suñ ñëwoon fi, yéen dañ leen di gas benn kàmbu, dugal leen ci, suul leen, yéen ñëpp ngeen di dund, parce que mérito wu leen nooy. Yéen ngeen di wër ne da ngeen di wër kër sëriñ si pour yàq président Ousmane Sonko. Yéen da ngeen a dof, c'est peine perdue. Coalition ànd boole ji, góor du boole. Président Ousmane Sonko xamoon na ne fii ngeen di mujj mooy wër. Bu fekkee amoo leen fit, amoo leen ngor te sàcc ngeen alalu réew mi, ñemewu leen kaso, bu leen dénkee benn mbir da ngeen di jubal. Waaw, bëri pexe juba ko gën, bëri pexe juba ko gën. Waaw, réew mi dana jub, dana jubal, dana jubbantiku. Te bu fekkee loolu ngeen di bañ, da ngeen dee. Wëri leen Yàlla fam ne ngeen fekk ko fa. Ku leen neex wëri leen ko ci àdduna, ngeen fekk ko fa. Bu ngeen fa demee, lu ngeen fa mën a wax, xam nga lu mu leen di wax? Li ñuy nekk ci lañ ànd mooy jub, jubal, jubbanti. Sàcc yu bon ngeen, ay sàcc ngeen, yéen ñëpp laa wax, ci kaw ba suuf, yéen ñi ànd yëpp ay sàcc ngeen laa wax, man maa ko wax. Ay sàcc ngeen, ay criminel ngeen, ay association de malfaiteurs ngeen, ay gang ngeen.